Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan Xam Ko, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Xam Ko. Gannaaw ba nu leen nuyoo, ziyaara leen, balu leen xaq ci jataay yi weesu, gëj nañ ko xawaamal, nekkoon ci ay yitte rek. Yal na Yàlla def lépp mu nekk yiw. Jataayu tey bi ci Xam Ko, li ñuy dikk mooy ku faatu lan lañ war a wax gannaaw bu nu déggee xibaaru ak faatoom. Démb rek dama jóge ko ci émission ndénkaane di ñibbisi, di déglu benn rajo bu tudd RFM ci yoon wi. Ma dégg ñuy wax ay mool yu faatu ci géej gi. Am ku ñu jël ku ñuy wax ne borom ndomba tànk la ci réew mi. Ma dégg ni mu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, yéeme lool. Te du mooy première fois may dégg lu mel noonu. Tey ñu bari ci ñu mel ne Kiné Caam ak ñu mel ne Yirim Caam, boo leen tàggee ku faatu mënuñoo wax ba léegi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mu Yàlla nag ñu indi ko ci Xam Ko ngir xamal sunu bopp, xamal ñi nuy seetaan. Kenn ku nekk rek nga jéem ko man, jéem ko man, jàng ko ba man ko, xam ni ñu koy waxee. Ndax fekk ñi ngi dund ñu nuy tàgge ñu faatu, moom faatu ki du dakk mukk. Bis bu nekk am ñuy faatu, waxtu wu ne am ñuy faatu. Te léeg-léeg ñay faatu ku la jege lay doon, sa mbokk lay doon, koo xam lay doon. Mu yell nag gannaaw dañ ñu ko sant, bu ñu déggee ku faatu ñu wax kàddu googu, ñu man ko xam nan lañ koy waxee, waaye tamit xam lan lay wundu kàddu gi. Ngir def leeral ci waxtaan woowu, dañuy sukkandiku ci téere bii nga xam ne mi ngi tudd at targhib wa tarhib. Mos nañ cee sukkandiku bi ñuy def waxtaan ci njaaloo ak bon gi mu bon ak musiba yi nga xam ne moo ci nekk. Ci téere bi la ñuy dellusiwaat tey ci ñaareelu xaaj bi ci téere bi, nga xam ni al imaam al xaafid Zakiyuddin Abdul Aziz ibn Abdul Qawi al Mundiri moo ko def, génn 656 ci gàddaay gi la génn àdduna. Ci téereem bi la ñuy sukkandiku. Numéro bi nga xam ne mooy 506, 506, ci téereem bi la ñuy sukkandiku ngir def ay gindi ci loolu. Dafa indi benn bunt boo xam ne mi ngi ko tuddee xememloo gu ñu xememloo bu nit ki faatoo nga wax ay kàddu bu amee ku faatu. Dañuy indi ñaareelu xadis bi mu indi, nga xam ne xadisu Ummi Salama la radiallahu anha moo ko nettali, ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg naa ko muy wax ni amul benn jaam boo xam ne musiba dana dal ci kawam, amul benn jaam boo xam ne musiba dana dal ci kawam, mu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'uuna, inna lillahi wa inna ilayhi raji'uuna, allahumma ajirni fi musibati waxluf li xayran minha. Loolu nga ciy toftal mu nekk ak ñaan. Nee na lu dul ne Yàlla wuutalal na la lu gën loola nga ñàkk. Bu dee baay la, bu dee yaay la, bu dee doom la, bu dee soxna la, bu dee boroom kër la, lu mu ci nga faatule ko mu metti, nga wax kàddu gi, lu dul ne doo ko wax mukk lu dul ne sunu borom wuutalal na la lu gën li nga ñàkk, moom sunu borom tabaaraka wa taala. Ummi Salama moom ci boppam mu wax ni bi nga xam ne Abu Salama faatu na, ñu waxloo ma kàddu googu noonu, dama ne ayul muslimina xayrun min Abi Salama. Danaa ko wax rek ngir yenent bee ko digle, waaye ana gën góor mooy gënati sama borom kër gi ma ñàkk ku mel ne Abi Salama, nga xam ne awwalu baytin haajara ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kër gi nga xam ne mooy ki njëkk a tëj këram gàddaay dem ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waaye ma wax ko rek, nee na bi ma ko waxee nag rëccuwuma ko, ndax Yàlla wuutalal na ma ku gën Abi Salama, mu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu imaam Muslim solo na ko, mu nekk xadis bu wér. Kon ci xadis boobu rek la ñuy taxaw def ko mu nekk bind boo xam ne danañ ci mën a jàngatee lu baree bari. Bokk na ci yooyu, yenent bi jàngal na nun lan la ñuy wax bu nit ki faatu, te alquranul karim moo ko digle, yenent bi feddali ko sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu demee ci alquran dañuy fekk suñ borom di tudd nattu yi nga xam ni dana ko nattoo jaam. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfus, balaaye ja jeex. Yu bari yooyu nga xam ne Yàlla tudd na ko ne danaa leen ko nattoo, te léeg-léeg xiif ci lay bokk, alal ju wàññeeku ci lay bokk, meññant mu yàqu ci lay bokk, ak i bakkan yu rot, tiitaange sax ci lay bokk. Toog rek sa xel mi dal, war ngay wax inna li, sa xel mi ñàkk a dal, war ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dañ ko miin rek bu bakkan rotee, waaye ku sa alal yàqu, ku sa meññant yàqu, ku tiit, lu mu ci rek kàddu googu suñ borom digle na ne ku ko wax wala dige na ci ki ko wax. Nee na yenent bi na nga bégal wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Na nga bégal ñi nga xam ne musiba bu këppoo ci seen kaw dañuy wax ne Yàlla yaanu moom. Kàddu gi loolu lay tekki, Yàlla yow sunu borom, inna nun lillaahi aji nekk lañ ñeel Yàlla moonu moom, te wa inna ilayhi rajiun, ci Yàlla la ñuy dellu. Kàddu gi loolu lay wundu, Yàllaay sunu boroom moonu moom, te ci moom la ñuy dellu. Sunu boroom digge ne ulaayka alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma wa ulaayka humul muhtadun. Yàlla dana leen xëpp ay xéewal yu bari bu ngeen dee wax kàddu googu, bu amee yii ñu tudd dal ci seen kaw benn ngeen koy wax. Te yërmande Yàlla, Yàlla dencal na leen ko, te ñooñu mooy ñi gindeeku, mooy ñi nangu dogalu Yàlla. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ne ku wax kàddu googu toftal ci ñaan, allahumma ajirni fi musibati, yow Yàlla, Yàlla nga ma yool ci sama musiba gi dal sama kaw, te wax luf lii xayran minha, te nga wuutalal ma lu ko gën. Nee na kenn du ko wax lu dul Yàlla wuutalal na la lu gën li nga ñàkk. Waaw, Yàlla wuutalal na la lu gën li nga ñàkk. Kon kàddu gi mooy inna lillahi, inna lillahi, te wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Man nga ne uun, man nga ne uuna, loo ci wax baax na. Kon ñu bàyyi ko xel, Kinne Caam ak Yirim Caam ak ñoom Aana Caam ñépp nañ ci bàyyi xel, jéem ko man. Inna lillahi du inna inaari laahi, ñu bari inaari laahi la ñuy wax. Inna, inna lil, lil comme lil gële ca France, waaye lil laahi, lillaahi, lillaahi, comme bismillahi gële nga wax ci alquran, wala booy wax alhamdulillahi, xam nga doo wax alhamdu rinaari, waaye lillaahi ngay wax. Kon inna lillahi, lillaahi. Boo ca noppee nga ne wa inna, wa inna. Bu dee ñi jàng tubaab, booy bind inna yi ngay def ñaari n, def a boo xam ne dafa am xëccaan ci kaw, muy na a buy xëcc, muy in, nga soog di wax naa, nga xam ne ñaari n ngay bind. Inna lillahi wa inna, nga bind ilayhi, hi ci dënn lay bàyyeekoo, hi, wa inna ilayhi, hi tubaab amu ko, munu koo bind, moo tax day def h i rek, def xi, mais hi la, moo la buy bàyyeekoo ci dënn, hi. Wa inna ilayhi raji'un, raa gi tamit dafa xëcc, raji'un, waaw, raji'un. Boo yemee foofu rek baax na, waaye ñaan gi yenent bi dolli ci, ku ko man it dolli ko ci, ku ko mën a jàng mokkal ko di ko ci dolli boo ñàkkee kenn, mooy lu am solo la. Allahumma ajirni, allahumma ajirni fi musibati, allahumma ajirni fi musibati, fi musibati.
Wax luf lii, wax luf, wax luf lii fi musibati, wax luf lii fii musibati. Dañ koy bind, dañ ko bind di ko jàng. Ku ko bind répété ko lu mat 100 yoon, boo ko defee 3 fan rek mokkal ko. Te buñ ñëwoon ñaan la goo xam ne day xañee wala day maye xaalis, maye ay millions, léegi ñëpp mokkal ko, ñëpp léegi ñu mokkal ko. Te moo gëni million, ndax loo xam ne da nga koy jàng Yàlla bindal la tuyaaba, loolu moo gën ay million. Tey su ma waxoon rek am na ñaan goo xam ne ku ko jàng am jëkkër, célibataire yi ma xam yépp ci la ñuy yendu di ci fanaan. Aka ma bari célibataire ndeysaan, yàlla leen Yàlla wallu. Yu góor ak yu jigéen nag, ay yu jigéen yee ci gën a bareeti. Dañ la woo ba sonn ne la oustaz, ñaan googu nga joxe woon pour ku bëgg jëkkër wala ku bëgg soxna. Waaw, bii nag moo gën yooyu yépp, wala ci yi gën la bokk. Ndax kenn ku nekk ci nun, muy man mi wax ak yéen ñi seetaan ñépp, am nga mbokk moo ñàkk mu la jege, am nga mbokk moo ñàkk mu la jege, te loolu dafa wëy, day gën di bari. Kon xam loo xam ne bu la nit tàggee ku faatu nga wax ko, ñaan ko, Yàlla bindal la tuyaaba, bu dee yaa ñàkk Yàlla wuutalal la lu gën la nga ñàkk, loolu mat naa jàng, mën naa xam. Te mooy kàddu gi: inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna, wala nga ne raaji'uun. Allahumma ajirni, ajirni fi musibati waxluf lii xayran minha. Allahumma ajirni fi musibati waxluf lii xayran minha. Mbokk yi, lii moo doon bind bi tey. Bu nit ki faatoo, loolu lees di wax. Ku ko wax, sun borom subhaanahu wa taala dencal na la yiw wu bare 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 bari. Waaw, dencal na la yiw wu bare bari. Abdullah ibn Abbas daan na wax ni sunu borom digge na ci jàng gi assalaatu min Allahi wa rahmatu wa taxqiiqu sabilil huda. Nee na Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wax na ne ku ko jàng xéewal dana ko sotti ci yow. Ñetti yëf la: xéewal ak yërmande, ak it dëggalal la ne jaar nga ci yoonu njub. Dëggalal na la, dëggalal la ne jaar nga ci yoonu njub, ci képp koo xam ne jàng nga ko. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Lii lañ leen indiloon tey ci bind bii di wala ci émission bii di xam ko. Ñu indi woon bind bi di wax ci ku faatu lan la ñuy wax buñ ko déggee. Moo xam ki nga faatule ku la jege la wala ku la sori la, waaye kàddu gi boo ko waxee lii moo ci nekk ci ngëneel. Ñun ñépp ñu man ko: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati waxluf lii xayran minha. Mu ngoog, xam ko, seetaan ko, xam ko ngir yaatal yiw, nga partagé ko, keneen jot ci. Seetaan ko, xam ko, la ca yiw nga jël ko. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, bu beneen jataay ci xam ko, incha allahu taala. Wasalaam.